Sénégal.
RFM matin, 7h43, ñu ànd ak sunu gan Ababacar Mboup. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yow yaa jiite mbootaay gi ñuy wax Sàmm Jikko Yi, di ñoo xam ni ci at yi nu weesu, yàggul lool lool, waaye gis nañ seen taxawaay ci ni seen tur wi sax di ko misaale, Ànd Sàmm Jikko Yi. Fi réew mi toll nag ci wàllu politique, maag Georges Diop ci la ñu bëgg waxtaan ak yow, ndax fan yee demoon nga ci këru diine yi, dem nga seeti sëñ Muntaxa ak ñeneen. Mën nañu xam lu ngeen fa jëlee?
Sëñ Babacar Turando, ma nuyu la ba noppi, nuyu Georges Déthié, nuyu mboolem Sénégalais ak ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Fan yi ci ginnaaw seeti woon nañu kilifa diine yi, ndax yëg nañ ni réew mi ay yëngatu am na fi, te loolu ñëpp gis nañ ko, mel na ni bëccëg la. Dem nañu Ndiassane, dem Tivaouane. Donc personnellement délégation yëpp man maa leen jiite, dem Touba aussi, donc yable Kaolack aussi, Medina Baye ak Léona. Donc xëy na tey ak suba danañ dem Layeen. Jokkoo nañ ak yeneen famille religieuse yi fi nekk yëpp, ndax seen kilifa yi xëy na dañu génnoon. Li ko waraloon nag mooy séentu loo xam ni mën naa am duñ ni sax musul am Sénégal, ndax bu ñu seetloo Sénégal moom, naka jekk landerneau politique bi dafa ànd ak violence, naka jekk dafa ànd ak violence. Waaye nag dafa tàmbali jël ay proportions yoo xam ne wax dëgg Yàlla Sénégalais yi miinuñu ko woon, xamuñu ko woon, te bokkul woon aussi ci suñuy us. Loola nag tax nañu ni kon nañu ci teel a jóg, ndax bu fekkente ni gis nañ loo xam ne mi ngi raam te jàpp nañ ca ñag ba la jëm, te bu ca yeggee ñun ñëpp danañ ko yëg, danañu gaañ. Loola kenn ku ci nekk am na ci responsabilité ci jéem cee taxaw kem sa kàttan. Loola nag mooy coow li nga xam ni am na ci réew fan yi yëpp, ba ay bakkan yu bari daanu ci, deret ju bari tuuru na ci, nit ñu bari gaañu nañ ci, nit ñu bari faatu nañ ci, mais alal ju bari yàqu na ci aussi. Te it gis nañ ni am na ay fissures ci wàllu lu ñu doon tagge. Xam nga Sénégal dañ daan wax ni réewum teraanga la, waaye tey ay Sénégalais, jëmmi Sénégalais, suñu demee ba di yéenante ci seen bopp, nañu ko taal, nañu ko rey, nañu ko bunduxataal, nañu ko teg fitna. Loolu man en tout cas xaw ma ko woon ci Sénégal. Sénégalais yi lu ne mën nga ko leen ko waxal, waaye loolu moom xamuñu ko woon. Kon nag lu mel noonu responsabilité yi ci kilifa yi nga xam ni ñoom ñooy kennog réew mi. Xam nga Sénégal souvent dañuy wax ne l'exception sénégalaise, jàmm mi ngi fi, et cetera et cetera. Waaye loolu bokk na ci li ñu ko may mooy kilifteef yi nga xam ni kilifa diine yi ay régulateurs sociaux lañu, nga xam ni nit ñi lu ñu engagé wu ci dara, bu nee taxaw leen, nit ñi taxaw.
Loo leen sakku ci ñoom?
Faw liñ sàkku ci ñoom mooy dem d'abord leeral leen mbir yi, ndax xam nga souvent suñu kilifa yi ay mag la ñuy doon, loolu ñu ñëpp seetlu nañ ko. Ñaareel bi it, léeg-léeg xëñ na waxum information yi ñuy war di am, mën nañ koy am, waaye kenn ku ci nekk boo demee ak sa lay bi nga yóbbu, ndax bu fekkente ni ay parti dañoo seq mbir, ku ci ne boo demee yaakaar naa ni bokk na ci sa plaidoyer ba ngay def moom wane ni yaa am dëgg ak yaa moom yëfi. Ba tax na ñun kon bu fekkente ni ñun réew mi daf ñoo ñor, war nañu seetlu mbir yëpp, waaye dem exposer leen ko ci mbir moo xam ni faruñu fee, faruñu fee, xamal leen ni leen kat lii lañ gis ni mooy li indi jafe-jafe yi. Jàpp nañ nit ñi fii la jëm, te foofu mu jëm it dana am conséquence nangam ak nangam ak nangam. Jàpp nañ it ni lii ak lii moom mooy war a doon saafara si ngir lii war a dakk ci Sénégal une bonne fois pour toutes. Mboole seen fu ñu fi dem loolu la ñu wax, déglu nañ ñu, wax nañ ñoom tamit lay seen xalaat. Ñu jàpp ni loolu suñ ci tegee rek xëy na réew mi dana dellu ci ak dal.
Mais loo leen sakku ci moom concrètement?
Maanaam ñu arrêté lii di am, lii di dox nii, nañ ko arrêté. Ñoom am nañ moyen arrêté ko, nañu ko arrêté, ndax suñ ko arrêté wul, Georges, liñ dund ci fan yi ñu génn ci début de juin bi, mais loolu fitna ju rëy la, musiba mu rëy la. Benn Sénégalais bu gaañu rek, yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoo ñàkk. Benn Sénégalais bu ñàkk, ñun ñëpp ñoo ñàkk. Te xoolal liñ ñàkk ci ay biens yoo xam ne si ay nit ñoo ko moom, lu muy lu privé, waaye ay biens yoo xam ne si it maanaam lu public la, ñëpp a commencé doo bokk. Bakkan yi nga xam ne si faatu nañu tamit, mais surtout surtout suñu institution yi nga xam ni ñoom ñooy suñuy dernier rempart, ñoom la ñu yaakaar ñu servir ñu. Ñu dem a dem a dem ba daanaka crédit sax ñoo ngi koy bëgg a ñàkk. Xam nga quand la police sort Pour nous dire que ni voilà ay vidéo, ay image, nangam ak nangam ak nangam. Te image yooyu, on voit que ni ñoom ak ñoom dafa mel ni wala ñi ñu doon wax, en tout cas waa ji soloon lu xonq li, gis na ni amoon na une certaine proximité ak ki dafay interroger. Ñu mel ni man damay mujj jaaxle ni mais qu'est-ce qui se passe? Parce que.
Institution yi moom, damay ragal ni waa nguur geeg waa opposition bi yëpp ñoo koy salfaañe, ndax ni nga ko waxee nii, xel tey ci doxalitu nguur gi ci wàllu justice, da ngay dem ba da ngay yéemu. Xam nga lii ñu fi gis ci week-end bi, kuñ naan Ngagne Demba Touré bokk ci Pastef. Man moom, Ngagne Demba Touré, ça me dit rien, ndax mbiru daxawaay yi mu fi doon wax ak yooyu. Waaye bu fekkente ni ministre de la justice, parce que moom mooy décideur, moom moo war a décider rek, xale bi am taxawaay politique bu leen neexul, ñuy bëgg ko mel ni ku koy noot, di ko sànni ci àll bu xonk ba ne affecté nañ la fa. Mais loolu moo jaadu. Loolu tamit ci li salfaañe institution yi ci la bokk.
Babacar, damay d'accord ak yow. Gis nga institution yooyu, d'abord dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo koy incarner actuellement, te ñooñu ñoo war a gën a taxaw ci sàmm ko, préserver ko, notoriété ba nga xamante ni am nañ ko te war ko am aussi ci askan wi. Loolu ñu ñëpp ñoo maase ci am intérêt ci sauvegarder ko, ci sàmm ko, ci saytu ko. Mais malheureusement, tel n'est pas le cas. Bu fekkente ni waxante nañ dëgg rek, tel n'est pas le cas. Ba tax na vraiment ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg seen teg responsabilité ñu incarné ko, war nañ ñëw plus de retenue. Xam nga jumtukaay yu toll noonu, moo xam justice bi la, moo xam suñ force de défense et de sécurité yi, moo xam beneen institution bu mu mën ci doon, dañ ko war di saytu comme niñ ko war a saytoo, sans parti pris. C'est-à-dire loolu dafa dépasser ay parti politique, dafa dépasser ay kii fii la bokk, kii barab bii la bokk. Non, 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 dafa war a nekk exclusivement au service du peuple sénégalais. Loolu donc la war a doon. Mais ay intérêt politique, damaa bëgg a toog wala damaa bëgg a jot ci nguur, warul dugg ci loolu. Franchement, ñun loolu lañ jàpp, loolu lañ gis. Mais malheureusement, tel n'est pas le cas. Loolu mooy li nga wax léegi nii, tel n'est pas le cas. Alors loolu nag yaakaar naa ni am nañ ci.
Bala maa bàyyiwaat Georges itam, boo xoolee ci geneen wàllu opposition bi, xale yi ànd ak Sonko, kilifa diine yi ngeen di dem di seeti ngir jàmm am ci réew mi, amul lu xale yi ànd ak Sonko dul wan kilifa diine yi, ñoom sëñ Muntaxa, ci réseaux sociaux yi. Kàddu yi nga fay jàng sax da ngay tiit, da nga naan ndax lii Sénégal ay sénégalais koy bind. Loolu tamit te gisuñu ñoom ñi jiite xale yooyu di wax xale yi ñu dakkal loola ñuy jël di ko teg ci kaw kilifa diine yi.
Gis nga Babacar, moom lay wax, li am ci réew mi léegi, maanaam ça dépasse l'entendement laa wax, l'entendement ça le dépasse. Dañ ma yónnee benn vidéo boo xam ni dama ko commencé déglu, dama ko coupé, dama ko arrêté. Benn waay wax ci, maanaam non seulement dafay wax kilifa gi mu doon wax, dafa naan ñu baal ma, Muntaxa lay wax, waaye li mu ciy teg maanaam ay nopp mënu koo dégg. Dama mujj arrêté vidéo bi, mujj ma ko àggalee sax.
Yéeme na.
Xam nga loolu vraiment c'est inadmissible. Maanaam mësee sul xalaat ni réew mi dana àgg foofu. Waaye gis nga lu mel noonu daf ñu interpeller ñun ñëpp. Gis nga suñu kilifa yi, bu ñu fexee ba maanaam doyadal leen, ñàkkal leen fayda, loolu Yàlla xam na ni mooy signer suñu arrêt de mort. Loolu nag man xëñ na mënumaa wax ni sax tel et tel et tel, parce que souvent on s'interroge ci ni maanaam tel acte bi ki koy posé lii kan lay profiter. Xam nga ku toll ni sëñ Babacar Sy Mansour, sëñ Mountakha, xalif généraux yi nekk ci réew mi, njiitu jàngu bi, ñooñu ak li ñu tekki ci biir réew mi, ku mën a taxaw publiquement di leen joxoñ ak di leen teg ay yenn baat yi, man dama naan yow mii lii ngay def fanam kan lay profiter? Xam nga c'est une question qu'on doit se poser. À qui profite en fait sa acte bi ngay poser? Xaw ma ku muy profiter, waaye ña ngay tuddoo moom profité wu leen, parce que sénégalais yi fonk nañ seen kilifa yi, teg nañ leen foo xam ni ku leen bëgg a diaboliser, yow sa bopp la ñuy boole sànni ak ka ngay àndal ci sën ba. Donc ñoom ñooñu nañ revenir à de meilleurs sentiments. Li leen naqari wala li naqari sénégalais yi, du noonu lañ koy saafara, du saaga nit ñi. Kilifa gi nga teg léegi nii muy wax ci 10 fan yii ci tabaski gi ni yonent bi nee na yiw wi ci nekk ak yu ni demee. Mais loolu yemul ci 10 fan yi rek. Da ngay def aw yiw ci 10 fan yi, boo ci génnee léegi demaat ci tuumal asgor, wax nit wala saaga ko wala sosal ko wala de non non. Soo ko defee ci 10 fan yi, mais loolu moo lay tegtal ne li desaat ci at mi yépp it noonu nga war a def. Tuumal asgor waroo su koo def. Jàll nit sax ci kaddu Wax ko wax ju ñagas sax, loolu dafa jaaduwul ci réew mi. Réew moo xam ne rawatina ñun ñëpp ay bokk lañu, danaan Sénégal benn bopp la. Réew moo xam ne ñun ñëpp daanaka ñoo bokk li ñu gëm, 99,99 % des Sénégalais yëpp ay croyants lañ. Koo fi gisul rek ci jàngu bi la bokk wala mu ngi te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk pas-pas bu wér ci nga. Georges, am na loo xam ne xaju ci suñu diggante, xaju ci, c'est-à-dire xaju ci te ce Sénégal là va directement sur au mur. Te gis nga loolu, Babacar, ñëpp a ci am responsabilité ci taxaw ci.
Justement, pour que ñu bañ a egg foofu, ngeen dem ci kilifa dina yu bëri, wax nga ko sànq, tey wala ëllëg ngeen fas yéene dem ci kilifay laayeen yi. Ba ngeen demee ci ñoom, est-ce que tontu gi dal na seen xel? Ndax daañu def li war, li nga xamante ne moom mooy seen coobare, ngir lu ni mel dakk la ñuy tiit ñu bañ faa egg?
Waaw, xam nga Sénégal dafa bari ni mu tëddee kilifteef yi. Kenn ku ci nekk barab ba nga nekk, ñooñu nga yilif. Ku ci nekk booy waxit ca xëñ na fa nga nekk rek nga mën a waxe ak sa responsabilité na mu toll. Waaye ñoom ñëpp gis nañ ni lii li ko doon gën a saafara mooy kilifa yi ñoom ñëpp boole seen kàddu, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dem jéem a daje ak sa moroom, ñu jéem a toog waxtaanee réew mi. Georges, Sénégal gii ko ñoo fi gis ñuy waaxu di dox rek, juróom-ñaari nit kese lañ, weesuwuñ ko. Koo fi gis, soit bois sacré ba la jóge, wala mu jóge ci jàngu bi, wala muy ibaadu, wala muy murit, wala muy tijaan, wala xaadir, wala laayeen. Man xamaatuma ñeneen ñu fi dëkk. Te ñii ñii kenn ku ci nekk am nga kilifa. Kon juróom-ñaari kilifa yi, gis nga, bu ñu toogoon rek, yaakaar naa ni bari na loo xam ne waratuñ ko permettre acteurs politiques yi, parce que politiciens yi ñoo gën a tuuti ci réew mi, ba noppi bëgg ñu teg fitna joo xam ne si wax dëgg Yàlla, ce peuple là ne le mérite pas. Kon il faudrait que nit ñi, kilifa yooyu, seen responsabilité mooy nag ñu recadrer waat leen, xamal leen ne réew mi yéen ëpp leen fi. Dëgg la naam, am ngeen yéene ci ni da ngeen di defar, waaye nag kuy defarwul yàq. Te loolu ñi ca jiitu mooy ñiy incarner institution yi. D'abord la majorité présidentielle dafa am lu leen ci war lu wér, opposition bi am lu leen ci wér, la société civile am lu leen ci war. Kon nañu àndandoo, média bi aussi, la presse am lu leen ci war ci jàppalante ci informer juste et vrai véritablement, ba réew mi wax dëgg Yàlla mu mën a dellu ci dal. Waaye gis nga réew mi injustice bari na fi, réew mi naxante par parloo bari na fi, réew mi maanaam violence bi ma gis léegi nii, physique bi ñu gis, violence matérielle bi nga xam ne am na, violence morale bi jiitu ko, violence finalement da ngay dem a dem ba ni man réew ma ma xamoon ak réew mi ma nekk nii, wax dëgg Yàlla, c'est diamétralement opposé. Fissure am na, cassure am na. Te loolu nag il faudrait que ñu toog, parce que réew mi ñun la ñeel, Georges. Ñun ñoo war a toog fexe ba suñu réew mi ñu bañ ko bàyyi muy dugg ci guuta goo xam ni buñ ca xisee engagé wu, danañ franchir en fait le Rubicon, te bu boobaa point de non-retour lay doon. Loolu kenn waru ko seetaan.
Ndax suuraale ngeen ci seen i activité, gannaaw bi nga xamante ne commencé ngeen ci kilifa diine yi, dem ci ñooñee nga xamante ne tudd nga leen sànq, politique yi, société civile yeeg yu ni mel?
Absolument. Demee xam naa am na ñu ci war a giseel, ku mel ni ñoom Alioune Tine war nañu gisee ak ñoom suba. Acteurs politiques yi gisee nañ ci ak ñu bari aussi, surtout opposition bi, surtout aussi l'opposition dite radicale, gisee nañ ci ak gisee nañ ak ñoom. Waaye mu dese ñu majorité présidentielle bi. Waaye li ëpp ci ñi ci des acteurs yëpp moom gisee nañu waxtaan ak ñoom ba noppi. Kenn ku ci nekkit xamal nañ la ñun leen jàpp ni mooy li am. Yëf yi, ku ci ne da nga cee am une part de responsabilité boo xam ni am nga ko ci, te muy lu wér itam. Certes danaa wax ni xëñ na majorité bi, le président de la République moo ci ëppale, ndax moom lañ dénk, dénkuñu keneen. Moom mi ñu dénk nag, bi muy jël raaye bi dafa waatoon ni danaa respecté yoon, respecté lu yoon. Kon moom la ñu dénk, te li muy defal, très souvent dama koy wax, le président ñun defar ñu ay infrastructure lu am solo la, waaye li ñu gën a soxla sénégalais yi mooy la cohésion nationale, ñu fexe ba préserver ko, la paix, jàmm, ñu fexe ba.
Loolu mooy troisième mandat ñu teg ko ci suuf, waaye itam politiciens yi nekk ci opposition bi di tàllu réew mi itam, ñu jar a waxal lañ ca war a seetaat seen bopp.
Mais c'est pas normal, Babacar. Gis nga, le président de la République dafa am loo xam ne si lu am solo la. Bu ko defee moom am na possibilité dellusiwaat en 2029. 2016 dafa jël ay milliards yi réew mi engagé ko ni dama am coow lu fi amoon, xeex bu fi amoon, deret ju fi am, yàqu bu fi am, loolu lay bañ mu amati fi. Kon dama bëgg lii ñu régler ko définitivement ba nga xam ne kenn du toog ñaar yoon. Ku xëy aaye, xëyaat aaye 2 fan, jeexal nga. Loolu la waxoon. Kon loolu na ko respecté dem ci loolu. Waaye aussi nit ñi, bu fekkente ni opposition bi bu ñu opposé, nañu opposé selon la loi, selon li leen yoon may.
Mais appeler en tout cas à brûler, appeler à faire des casses, appeler à loolu, man je pense que ni vraiment c'est pas normal et kenn warul cautionner loolu.
Jërëjëf Ababacar Mboup, njiital Sàmm Jikko Yi, di mbootaay boo xam ni mi ngi wër këru diine yi fi ñu toll nii, di sàkku ci xalif yi ñu wax ci réew mi ba jàmm dellusiwaat fii, sax fi dàkk. Ñu yendu ak jàmm. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata, ba beneen.
Vous avez besoin.